آمالي كما أتوقع محمد خير العالمين وسيلتي.
Pastef ñu fekk ko nag ci dëju ki nga xamante ni mooy Pape Alé Niang bi ñàkk waajuram góor. Balaa ñuy sori, dañu lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet.
Waa, jërëjëf, ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu waa Sans Limites yëpp, di nuyu mboolem Sénégalais yi topp.
Lan nga ñuy wax ci?
Waaw, naqar ak tiis la, ndax Pape Alé moom, ñëpp xam na ne Pape Alé wu Sénégal la. Bu weesoo mbokk gi, Yàlla dafa dogal mu nekk koo xamante ne ni léppam da ko jox Sénégal, te yaakaar naa ne exemple la, ndax koo xamante ne ni régime yi la traversé yëpp, ku ci ñëw jàpp ne adversaire am nga. Loolu dafa am lu muy firndeel, dafa firndeel ne yow ci askan wi nga féete, benn parti nga am mooy askan wi. Waaye tamit dafa firndeel constance, waaye firndeel tamit am courage, am maanaam gëm lu muy def, ànd ceeg yaqin ak conviction ak fit, ndax bakkanam mënoon na ko ci fekk. Gis ngeen ni mu demee grève de la faim yi, gis ngeen li jot a xew yëpp ci jàpp yi ñu koy jàpp yi tegul fenn, waaye terewul mu wëy gëm li mu gëm, nekk ci wetu askan wi. Donc ku mel noonu, boo amee xew, muy xew naqar, muy xew bànneex, rafet na askan wi delloo ko ko. Ci cadre boobu la ñu ñëwee di ñaan Yàlla way juróom bi fi bàyyeekoo di suñu way jur, ndax Yàlla dafa dogal ñu bokk xaqan, suufu Jolof woyof lool ci kawam. Loolu daanañ ko ñaanal te sàmmal ko njabootam, ndax xam naa ne dina fier ci njabootam, Pape Alé ak ay frère am ak sœuram, ba Yàlla defal leen ñu barkeel sut kow fan lool nag.
Ñëpp xam nañ diggante ak Ousmane Sonko, bokk na si ñi ko njëkk daanaka invité ci plateau. Bi mu yëgee xibaar bi moom Ousmane Sonko, naka la ko?
Waaw, li ma ciy firndeel sax mooy dama naan Pape Alé moo tax ma xam Ousmane Sonko, ndax ci première invitation am laa ko seetaan samedi mag, ci laa xam, wax fa dëgg Yàlla, ci laa déglu nit ki. Li muy wax dugguma lool nag, ma commencé ci def ay gëstu. Loolu li muy firndeel rek mooy c'est un grand journaliste. Xam nga, au Sénégal, journaliste yi dañuy faral di xaar ba nit siiw ñu koy xëccoo, mais dans des pays comme États-Unis et autres, dañuy préférer fekk koo xamante ne nii daanaka kenn xamu ko, ñu interviewé ko, et après ils auront le mérite de dire que diw man maa ko njëkk a interviewé, comme Barack Obama entre autres. Loolu mooy xëy na Pape Alé mérite boobu la am. C'est parce que nag conviction lay demee, gëm-gëm lay demee, mais il fait aussi du journalisme pur et dur, ndax yaakaar naa ne bokk na ci journaliste yi ñu gën a respecté ci réew mi. Moo tax xëy na loolu nekk cofeel bu ñu delloonte ñoom ñaar, donte nag boo waxante dëgg jotee ñu waxante dëgg, waaye am na solo lool. Te Ousmane du mës a fàtte ne Pape Alé xëy na moo tax nit ñi xam ko, ndax moo ko njëkk a accordel interview bi ko ñëpp bañee. Donc loolu tamit day am solo, kóllëre gu ñuy delloonte la. Ci biir relation nag dañuy dem ba nekk ay xarit, waaye Pape Alé koo xam-xam ne noonu la nekkee xarit ak d'autres leaders politiques yoo xam ne même ñu ngi ci pouvoir bi, parce que c'est quelqu'un qui assume ses relations, quel que soit le bord.
Macha Allah, mais dañu gis tamit Pastef, daanaka gis nañ fi magu Pastef yi. Loolu kóllëre boobu ñuy faral di wax ne Pastef, képp ku am jafe-jafe, muy bànneex muy naqar, dañ lay teewal.
Waaw, ñun dañu jàpp ne bu dara weesoo, bu lépp weesoo, ñun suñu parti, on ne s'appelle pas des camarades, on ne s'appelle pas des je ne sais pas nu ñu koy waxee, mais ñun on s'appelle des frères. Fraternité bi nekk ci suñu sigle parti mi Patriote africain du Sénégal pour le travail, l'éthique et la fraternité, lu ñuy dund la, du loo xam ne dañ ko bind rek, c'est pas un vain mot. Donc comme dañ koy dund, dañu jàpp ne képp koo xamante ne nii yaa ngi ci parti bi, wala nga nekk sympathisant, wala nga nekk koo xamante ne rek ci Sénégal yaa ngi taxaw di xeex ngir dëgg, ñun dañ lay boole ci suñu biir. Te patriote yi nag dañoo mën a sot, comme niñ koy waxee. Moo tax nga gis fii daanaka balai patriotique bi fi am. Maa ngi koy tooñ léegi Pape Alé di ko wax, mu ne ma yéen dañ leen a dàq, amatu leen siège, moo tax ngeen bëgg a transformer sama dëj bi siège parti, nekk fii di waxtaan. Ma ne ko ah, mi ngi noonu, xam naa ne bale bi jeexagul, ndax nit ñi dinañu, en fonction de leur disponibilité, ñëpp dinañ ñëw. Loolu nag dimension wu nit ki rek la, nit ki moom li nga ji rek ngay góob.
Mais est-ce que nit yi Est-ce que nit yi duñu xalaat ni Pastef la bokk, bu fekkee dëj bi waa Pastef rek ñoo fi nekk.
Voilà. Waaw, loolu day du problème, ndax waa ay jamono waa PDS dañoo jàppoon ne ci Macky la bokk. Ay jamono waa kër Macky dañu jàppoon ne ci Xalifa la bokk. Buñ fi jàppee Xalifa, buñ demee ba jàpp ne ci Sonko la bokk, suba xam naa ne dinañ jàpp ne ci El Malick la bokk wala keneen la bokk. Àdduna mel noonu. Loolu nag li si ëpp solo mooy constance. Pape Alé fu mu far mooy fi dëgg, fu dëgg féete ak ku ñuy xeex, ku ñuy teg lu dul yoon, dañuy jàpp ne kooku moom mbokkam deret la sax. Noonu la mel, day xeex injustice, loolu kese la. Jërëjëf.
D'accord, merci beaucoup.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Man la Soxna Aïda Ndiaye, coordonnatrice nationale Magui Pastef chargée des femmes, vice coordonnatrice chargée des femmes, noonu laa tudd.
Lu ñuy wax ci Pape Alé Niang mi nga xam ne dafa ñàkk waajuram bu góor?
Waaw, dañu ñëw rek bokk ak moom bés bi, ndax la perte d'un être cher dafa lu luur, di lu diis, loo xam ne lu metti la. Ku ko dund rek yaa ko xam. Waaw, man ñàkk naa sama waajur bu góor, ñàkk bu jigéen, xam lu waajur di représenté ci doom. Moo tax bu ñu nekkee Pape Alé muy nit ku baax, di un bon Sénégalais, gëm Sénégal, di ci sonn, di ci liggéey. Ah, bu ñu ko déggalee dañuy jóg. Loolu mooy sunu tànk nag, ñoo bokk ak moom tiis bi, bokk ak moom bés bi.
Mais dañ fi gis El Hadj Malick Ndiaye bi nga xamante ni mooy communication Pastef. Gis na fi magu Pastef yi. Sànq sax ñu ngi dégg si tooñ bi mu naan est-ce que doo leen organiser fii réunion ak yooyu. Est-ce que du wane ni dafa bokk si yéen wala?
Non, Pape Alé bokkul ci ñun sur le plan militant. Bu dee militant nga tax ngay wax, moom du militant, amul carte Pastef. Pape Alé dëgg rek la ànd ak ñun, te Sénégal la tax muy dox, Sénégal la tax muy wax. Gis nga, balaa ngeen doon xam Pape Alé, ñun tey ñu jëloon pouvoir bi ba nekk ci loo xam ne contraire nag ak les réalités yi nga xam ne moom la Sénégalais yi di xaar, du ngeen ko xàmmee. Pape Alé dëgg rek la àndal, te loolu la ñu xam ci moom, te loolu la ñu ànd ak moom, waaw.
Tey boo ko doon xelal, nga koy ñaax wala nga koy conseillé, lan nga koy conseillé ci taxawaay bi ndax ñàkk sa waajur bu góor?
Waaw, ñàkk sa waajur bu góor dafa metti. Waajur sax en quelque sorte, mais en général waajur boo mën a ñàkk rek dafa metti. Xanaa mu muñ rek, ndax baskan bu mos dund dina mos dee. Dee ak ñun ñoo ànd, te ku sañoon nag say waajur gudd fan nga suul leen, duñ la suul. Waa xanaa mu des fi rek gëm Yàlla, nangu dogal sunu Borom subhanahu wa taala, te di ko ñaanal, ndax du moom rek tamit, àdduna noonu la, lu Yàlla cërale ñëpp la. Kenn ku ne bu sa bos ñëwee rek, incha Allah, dem rek moo ciy teg.
Mbiri Ousmane Sonko fi mu toll nii, loo ci wax?
Sonko amul benn problème, ñu nga fa ñu ne woon la ñu ne c'est notre seul et unique candidat. Gëm ne il est éligible, amul fi dara lu ko téye. Papier yi ñuy wax yooyu yëpp ay caaxaan la, ndax yéen vous êtes censé savoir que ne sunu mandataire muy le secrétaire général Ayib Daffé, lu mu waroon dox yëpp def na, dox na ko. Këyit gu mu ñàkk wut na ko ak papier huissier bu ko confirmé. Dem na fépp ba ci CDC bi ñuy wax naan joxewuñu papier bi, mais CDC bi ñu joxul papier, jël na sunu xaalis ca banque ba dugal ko ci keesam. Xam nga ne ku jëli sa xaalis, retiré sa chèque, dugal, jox la papier boo xam ne wane na yow déposé nga fa sa xaalis, di ci des na ay caaxaanerie la rek. Li Abdoulaye Wade doon wax, li caaxaanerie da njombor, li Senghor doon wax, li caaxaanerie da njombor.
Ñi nga xamante ni ñoom ñoo jàll ci jigéen ñi, en tant que femme, ñu gis Anta Babacar Ngom jàll si parrainage citoyen, mu nekk lu rare pour la première fois on peut dire. Naka nga ko gisee en tant que femme?
Waaw, en tant que femme rafetlu naa ko, waaye léeg-léeg defi ni dalay jaaxal.
Voilà.
Waaw, ah, Anta Babacar Ngom yow tamit mën na am tamit de très bons résultats, ndax gis nañ ko sur le terrain. Waaye ñi ñi baare it waroon nañu mën a am de très bons résultats. Loolu moo indi ñëkk-ñëkk bi rek, moo jaaxal nit ñi.
Ñuy wax ni dafa xaritoo Macky.
Ah, loolu dana am na ñu ko wax, man nag waxuma ko ndax xaw ma seen diggante, mais la réalité daal mooy am na ñoo xam ne téye nañ leen, te wax dëgg Yàlla Anta Babacar Ngom fu mu war a jàll rek ñooñu war faa mën a jàlle. Waaye nag gënul am expérience nit ñi, gënul yàgg nit ñi ci terrain bi, te dugg na fu ne, ñoom ñi dugg nañ fu ne, mais résultat bi mu gisee surprise la ci ñëpp la, doo comprendre. Moo tax yëf yi nañ ko teg ci yoon rek.
Bassirou Diomaye Faye ñu ngi doon wax 2 ou 3 millions de parrainage, ñu retrouvé wu dem ñu yóbbu ko, ñu recalé ko, di ko laaj 6000 parrainage. Loolu noo ko gisee en fait?
Waaye yow di gis nga problème mu clé yi, tout le monde en parle. Problème mu jaxasee tur yi, tout le monde en parle. Ñu joxe seeni clé, ñu génne leen vide ne bii région wala bii département kenn nekku fa. Ah, xel du jariñ lu du xalaat nag. Wax dëgg Yàlla, nit ñi dafa ñu duñu ay jaayil.
La vérité mooy daal kenn ku ci nekk ak sa situation. Ñun daal li ñu xaw a intéressé mooy sunu candidat bi, mooy le président Ousmane Sonko. Ñun daal fépp la ñu wékku di déglu, xam ne ñun gëm nañ ne war naa jàll te dina jàll incha Allah, ndax dinañ def sunu rabat d'arrêt te recours yi ñu ngi ci en cours. Donc bu fekkee le droit est dit et bien dit, incha Allah, ah, il sera le cinquième président de la République incha Allah. Ah, sant Yàlla rek, di ñaanal waa Sans Limite, di leen ñaanal Yàlla na ngeen yokk ba yëg ko. Dakar Live, ñu Dakar Live, waa kon waa Dakar Live ñu ngi leen ak Sans Limite, ñu ngi leen di ñaanal daal Yàlla may leen avancement, ngeen yokk ko ba yëg ko. Di ñaanal waa Sénégal te di leen wax ne nag li may dëjee mooy carte électeur yi na ko ñëpp jëli, ndax nag kuy dem guerre da nga yóbbaale sa arme. Arme bi mooy carte yi, da ko ñëpp jëli. Xaar bés bu rafet nag ñu voteel nag le président Ousmane Sonko. Bu ñu demee nag ba gaa yi dëgër bopp rek ne du moom, du moom, du moom, ndax dañ ko ragal. Ah, ku mu indi rek ñu song leen, daan leen bëccëg balaa mi di mu jeex incha Allah. Que Dieu nous garde.